Ko waxul lu am la HLM yaa nga ca kanam. Petit quartier grand cœur, bi nga juddoo ba léegi royukaay, fa nga ne woon ba léegi jugu fa. HLM jaral na ma lu ne. Kon suma gox, suma xarit, dëkkandoo laa.
Tew man la Cheikh Tidiane Boy, président association Def Te Yàlla Tax. Suñu doole jotul suñu ginnaaw parce que suñu ay 2000 lañ koy defaree ak suñu 1000 francs yoo xamante ne dañ koy cotiser. Ñun ñoo koy cotiser suñu bopp, yenn grand frère yi di si jàpp, yenn mères yi, sœurs yi ak ñi dëkk si quartier bi yëpp.
Ñoom yaay mag am di jàmm, yéena moom lii. Weddi gis bokku si li nga jàppoon ba mel ni bu ko bàyyi ndax yéeg na la. Mbooloo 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 mooy sa doole.
Suñu gox dans le cadre de ses activités tey dafa ñëwoon, xam nga, waaw, ci ni muy faral di def li nga xam ne moom mooy léeg-léeg ay set setal ak yeneen ak yeneen. Ci gàttal, tey dañu ñëwoon pour set setal koñ bi ba pare or na ko. Waaw, loolu yëpp ci benn programme la bokk. Waaw, programme bu large boo xam ne dañu nekk ci gox bi, comme ni ko président waxee, xam nga, jéem a sàmm suñu gox, jéem a defar suñu gox ci plan yëpp nag, sur le plan environnemental, sur le plan social, ñuy jàppalante, solidarité ak lépp.
Li ngeen def koñ bi dafa am changement bu bari. Ba pare lii dafay àndal dëkkandoo, dëkkandoo mooy mbokk. Lii day defar lépp. Yal na Yàlla àgg ànd bi. Mais li ngeen tuddee Mamy Ndoye, Mamy Mbodj mi, lu ma metti la. Bu xale bu toll ci ndaw dama ko fenn, Yàlla jël la nii, dafa metti. Mais ñu ngi koy ñaan Yàlla fu mu ne, Yàlla na ko Yàlla dafa ay xéewal yu bari, Yàlla may ko yërëm, Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana, jégal ko ay bàkkaaram. Xale bu ndaw demagul fenn.
Petit quartier grand cœur, bi nga juddoo ba léegi royukaay, fa nga ne woon ba léegi jugu fa. HLM jaral na ma lu ne. Kon suma gox, suma xarit, dëkkandoo laa bëgg a jéem.
Maa ngi tudd Moustapha Sy. Maa ngi dëkk HLM 6. Bloc 26. Villa 26 4 26 50. HLM, soo dëkkee ci gox, gis lu yàqu gox bi, soo si waxul ba mu yàqu, na nga bokk si ñu koy yàq. Te defar sa gox dafa bokk si jaamu Yàlla. Moo tax nag ñu ne woon dañuy tëj suñu koñ pour gën ko sécuriser, ndax soo xoolee ñuy gaare fii ci parking bi yëpp, 90% dëkkuñu fi. Ay commerçant yoo xamante ni ci biir marché bi dañuy jóge di ñëw di gaare fi seen ay oto, di ko fi bâche, di ko fi bàyyi, di dem seen yoon. Te ñoom ñëpp soo xoolee ñu ngi jógee ba côté pharmacie Léopold Sédar Senghor bi, fa la ñuy jógee ñëw bàyyi fi, gaare fi seen oto, dem seen yoon. Ñun da ngay wàcc à partir de 5 heures, 6 heures, yow sooy wàcc di ñibbi si biir koñ bi sax da ngay stressé. Li ngay lu lay stressé, da ngay wàcc si fi nga dëkk sa gox, war a gaare, doo mun a gaare.
Parking bi nga xam ne parking privé la, population ba ñoo fay gaare. Am na heure bu nga xam ne bu jotee nag, ku fa dëkkul waroo faa gaare sa oto. Ña fa dëkk ñoo ko moom, ñu gaare fa seen oto. Loolu mooy li logique.
Ñoom yaay mag am di jàmm, yéena moom lii. Weddi gis bokku si li nga jàppoon ba mel ni bu ko bàyyi ndax jég na la. Mbooloo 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 mooy sa doole. Petit quartier grand cœur.
Maa ngi tudd Boubacar Diatta, juddoo fii HLM 5, yaree fi, màggee fi. Fii mooy HLM 5 Corniche. Ñu gën ko xamee ci Dames. Waaw, set setal bi de jubuñu ci dara tamit lu dul defar suñu gox, defar suñu environnement, parce que bon, xool nañ ne mairie baa ngi nii, mën nga ko sax filmer su la neexee tamit nga jël ko. Mairie baa ngi nii à 0 mètre. Waaw, à reconstruction. Ñoom dafa am loo xamante ne dafa am te ñu ngi koy ñaawlu lool, mooy mairie bi mënul nekk à 0 mètre, nekk à reconstruction, ça fait plus de léegi mu yegg 10 ans. Parewul ba pare ñu def ko dépôt, ñu def ko dépotoir. Gis nga guddi soo toogee kañe yi, muus yeeg xaj yi lépp ci biir, yarukaayu xar sax mu ngi ci biir.
Ñun dañoo ñëw pour defar suñu gox, comme amuñu ku ñu jàppale. Suñu maire jàppalewuñu parce que suñu waa koñ yi dem nañ def délégation, toog ak moom, wax ak moom, mais def fi dara lu dul indil ñu mbalit mi.
Oto yi fi nekkoon yëpp moom moo ko fi teg.
Bañ jógee si population bi dugg kër bu nekk ne leen jàppale leen ku si nekk, ñii 15 000, ñii 5000, ba am lu tolloog 101 500. Dañoo arrêté sax parce que dañu wër kër yi, des na kër yu bëri, te tey ba léegi gars yi ngi continuer ñëw di participer. Donc mu nekk affaire bu rafet.
Petit quartier grand cœur bi nga juddoo ba léegi royukaay fa nga ne woon ba léegi jugu fa, yow jaaral nga ma lu ne.
Lan moo waral ngeen organiser set setal bi tey seen biir koñ?
Ñun sax mën nañ ne organiser wuñ ko. Ki ñuy wax Abdou Ndiaye moo ñëw waxtaan ak ñun ci initiative am, ñu jàppale ko puisque loo xam ne intérêt ñëpp la, amélioration suñu cadre de vie, ñu accepté ko. Parce que ñun ñu sax apolitique, politique bi la ñu kenn, mais moom puisque li mu ñuy woo dafa am njëriñ ci ñun, am njëriñ ci gox gi, moo tax ñu jàppale ko ci initiative bi, génnandoo ñun ñëpp en tant que habitant des HLM pour nettoyer suñu gox.
Man la Mitterrand Dia, dëkk HLM 3, nekk mairie Dakar, direction propreté ak assainissement.
Tey ñu fekk la fii ci biir HLM 6, jeune HLM 6 yi woote woon pour set setal. Ñu bëggoon xam lu fi sa taxawaay.
Waaw, ñun dañoo ñëwoon appuyer leen en matériel, ñoo andi camion yi ak pelle bi pour mën leen dimbali ci seen set setal, parce que comme HLM lañ dëkk, donc bu ñu amee lu ñu war a jàppale jeune HLM yi.
Def man la Thierno Ndoye, agent voirie mairie HLM. Sur instruction du maire de la commune de HLM, Ababacar Sadikh Seck, daf ma ne ma il faut nga dimbali ma dem jàppale leen ci gros moyen.
Ni buñ ko waxee lu am na, buñ ko waxul lu am na. HLM yaa nga ca kanam. Man bésu dee du bésu dundu, rëccu fekk jëf wees. HLM moom sa réew bay gay neen nimsaat Faat Ndoy ndam laa ngi bilaay doomu ndeyu cité port bopp.
Man la El Hadj Boy, nekk responsable bu tudd HLM 5B engagé. Bon, dañu gis ne HLM fu mu nekk nii 5 ñëpp ngi ñu jël initiative, surtout les jeunes, war a xam ne dañu war a set setal suñu koñ. Suñu koñ kenn waruñu ko war a njëkk mën a defar, ñoo ko war a njëkkal suñu bopp ba pare defar ko, après keneen ku si mën a jàpp nag mu jàpp ko si. Ni ñuy gis nii commencé di ko dégg, defe naa lépp maire bi nga xamante ne mooy suñu maire HLM dafa dévier suñuy camion ak suñuy teeg yóbbu ko HLM 6. Waaw, mel na ñun nga xamante ne ñoo dëkk fii HLM 5 respecté wuñu, parce que tout le temps saa bu ñuy set setal, jeunes yi bu ñuy set setal, même bu ñu koy laaj matériel sax, day metti sax pour ñu jot si matériel yi.
On était soucieux de l'état de dégradation du parking et du terrain surtout. Comprendre nga, donc koñ bi nu mu mel dafa doy waar. Donc si lañ jël initiative ne nañ ko pourquoi pas ñu organiser ay journée set setal defaraat koñ bi quoi. Donc on n'attend pas le maire, très sincèrement.
Ci suba ba léegi. Sëriñ, ngeen set setal ba pare.
Waaw.
Dajale ko fii.
Dajale nañ ko fii ci depuis ce matin, yeewu nañu depuis 8 heures nekk ci, dajale nañ ko. Gis nga quartier bi yëpp ñu ngi ci, mais instant bi buñ ko dajalee pare amuñu lu ko yóbbu, te pourtant bind nañ ay lettres, def nañ ay notes yëpp yóbbu ko ci li nga xam ne mooy mairie bi. Maire bu HLM war nañu mën a jàppale.
Kon HLM a ko yor, HLM yaa nga ca kanam. HLM a ko yor, HLM yaa nga ca kanam. HLM ku fa yendu rek faw nga fanaan, ku weddi ni laajal ku.
Man maa ngi tudd Mor Mati Sarr, man maa ngi dëkk fii nii village 12 86. Non, c'est parce que instant yii nii pour man lii en challenge la quoi. Tey jii foo dem ci HLM, gars yi ngi nettoyé. Man tamit ma gisanteeg booy yi nga xam ne man ak ñoom a bokk ko ñu waxtaan depuis mercredi passé rek, def nañ réunion fii quoi, waxtaan ci. Te yemuñu rek ci en set setal quoi, parce que mur bi tamit dañ ko bëgg a peinture mu weex tàll, def fi ay en garab ba nga xam ne koñ bi dañ koy téye en main. Kenn dootu ko tilimal, dootuñ ko nangu. Dugg nañ ci kër yu bëree bëri en sommet leen. Nee nag mbay bi bëggatuñ ko fay gis.
Kon HLM a ko yor, HLM yaa nga ca kanam. HLM a ko yor, HLM yaa nga ca kanam. Ragal a péete nag dafay xañ a wërsëg, man xam na loo maa nga ca biir. HLM a ko yor, HLM yaa nga ca kanam.
Amaana am na ko ñu demoon di fa defar, te dëgg la boobu pareeguñu woon, Ndax programmé wuñu woon pour yeesal suñu koñ. Moo tax nag ba ñu demee ba taxawal ko, dañ ne woon lépp lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi, ndax tamit lu ñu am suñu koñ moo ñu ko gënal, muy Armée Ndiago. Moo tax tey nga xëy ñëw fi fekk fi lii nii, ñëpp génn, mag, ndaw ak xale, ñun ñëpp ñoo fi nekkandoo di dóorandoo.
Tey buñ ko defaree, suñu njëriñ la, suñu njëriñu doom, suñu njëriñu sët. Voilà, pour set mooy dund daal, set mooy àdduna, voilà.
Tey moom laaluma benn salon. Tey ku ma jox fauteuil sax du ma ko liggéey.
Mais lu ko waral?
Waaw, defar dëkk bi rek, defar asalem, asalem nekk ay doomu asalem, xam nga, setal, bëgg quartier yëpp set.